Ñëw ci nu mu gën a leeree ci suñu émission bi topp ci kanam weddi gis.
Mais ñoom duñu baale de.
Alors ci yeneen discussion yeeg ak ñoom ñi nga xamante ni jàpp nañ ni am na ñoo xamante ni dañ leen di attaquer et tout, dañuy rek joxe benn information et je crois que yàggul dara ki nga xamante ni moom moo di jiitu CDC di Fadilou Keita, ñu ngi gis ni mi ngi wax ci Fou Malade, dafa jàpp ni moom acteur politique la, il faut ñu traiter ko comme un acteur politique. Da koo bind nag ci page am, wax ni tamit en parlant d'expression par les armes, maanaam Fou Malade mi wax ni dañuy exprimer wu ci armes yi ñu am. Moom nag jàpp na ni moom noonu mu waxee ni en parlant d'expression par les armes dafa mel ni dafay inciter li nga xamante ni moom mooy à la violence, te nag dañ ko war a déglu, maanaam et devrait être entendu à cet effet, maanaam noonu lañ ko war a déggee.
Waaw, Moom dégg-déggam
Maanaam moom noonu la déggee. Moom dégg-dégg nii la ko déggee, te moom nee na noonu la ñu war a déggee li nga xamante ni loolu la Fou Malade wax, te nag nee na nañ ko attaqué, nañ ko jàppee comme un acteur politique.
Loolu mooy Pastef.
Parce que noonu la taxawee.
Loolu mooy Pastef. Loolu mooy Pastef. Ñoom ni ñuy déggee, yaakaar nañu ñoom niñ ko gisee, ñoom noonu la ko war a nit ñi mën a gisee. Parce que tamit wax ni nañu attaquer par les armes tekkiwul ni yow moyens yi nga am pour xeex moom ngay utiliser.
Mën na nekk ay kàddu, waaw.
Mën na nekk ay kàddu, mën na nekk ay yeneen yeneen, ay marche, mën na nekk leneen ak leneen. Daf may yóbbu ci li nga xamante ne tey jii moom la ñu téyee sama jàmbaar jooju, Jibi.
Jibi Njaay.
Man bi ma taxawee ñu ne ko da ngaa woote ni da nga wax sénégalais yi ni génn leen xeex, da nga woote rassemblement non armé pour nit ñi wàcc ci tali bi xeex. Mais Ajara, man dama ne mais ñun ci ban réew la ñu nekk tey? Nit ñi dañuy jël kàddu yi ngay wax, di ko tourner ñoom ni ñu ko bëgg a déggee, yóbbu ko ci yoon pour nit ñi déggee ko noonu, wala boog pour ñu jéem la teg daan, wala ñu teg la tu, wala ñu téyel ci kaso bi. Parce que man wax naa ko ba ko magistrat bi waxee, dama ne mais ñun ci réew mi ñu nekk présentement, Ajara, xëy uti dépense da ngay xeex, xëy uti dépense xeex la ci mim réew. Da ngay xëy suba ba ngoon jot di dang-dang yi, da nga daj lu ne, lu ne da nga ko daj pour nga am li nga bëgg. Gis nga même kàddu fësal sa opinion ci biir réew mi pour mën ko wax, da ngay toog débat, da ngay xeex ak waa ji pour mu mën laa dégg. Léegi ñoom bu nekkee ñoom dañu bëgg ñëw ñu wax ci wàllu kàddu boo wax rek, ñoom ñu tourné ko, ëlbati ko, bëgg ko jox sens bi nga xamante ne moom lañ bëgg ba bëgg la diaboliser. Je pense que ni loolu, man je pense que ni war nañ ko dépasser. Ci ay kàddu yoo xam ne jib na fi léegi, nit ñi ci ay kàddu lañ leen di jàppee. Tey jii boo waxee beneen baat boo xamante ne ñoom jàpp nañ ni arrangé wu leen rek, finalement li ñu koy tourné mooy dafa def appel à l'insurrection wala dafa à un attroupement ak yu demee noonu. Te je pense que ñoom war nañu dellu siwaat ci à la norme, xoolaat seen façon doxalin te xam ne réew mi moom, wax dëgg Yàlla, nit waxu fi ñoom lu ñu waxul quoi.
Waxu fi lu ñu waxul. Mais peut-être ñu tamit dañu jàpp ne dañuy défendre seen leader quand même.
Oui.
Parce que pour ñoom am na si yu bari yoo xamante ni dañu nekk di attaquer yenn attaque personnelle yoo xamante ni ñoom it duñu toog di seetaan, parce que même bu dul dara tamit ce sont des politiques quand même. Même bu fekkee dañ leen di jox ay ndombal tànk, dañuy xeex xeex politique.
Non, mën Bañuñu di défendre seen bopp, mais dañuy instrumentaliser la justice, parce que li ñuy wax dañ ciy dugal yoon, dañ naan yoon dala war a jàpp. Bu ko defee ña nekk seen gannaaw dañuy xëy chaque jour, suba ngoon guddee ba ci diw dañ ko war a jàpp, diw dañ ko war a jàpp. Noonu lañ def ci Moustapha Diop, noonu la ñuy def ci ki nga xamante ne tey jii moom mooy Badara Gadiaga, noonu la ñu def ci Abdou Nguer, noonu la ñuy def ci Djibi Ndiaye, noonu la ñuy def ci keneen ak keneen. Fi mu toll nii, li gars yi di wax, nous sommes en insécurité linguistique sax laa bëgg wax ci beneen façon. Parce que képp koo xam ne yaa ngi wax la ngay wax, waa Pastef déggee wuñu comme ñoom niñ ko bëgg déggee, wala gisee wuñu ñoom comme ni ñu bëgg yow nga gisee, wala waxee wuñu yow fi ñu bëgg yow nga waxee. Yow fi mu toll nii, tes jours sont comptés d'or. Te loolu nag moom laay wax chaque jour que Dieu fait que nit ñi dañu am droit wax seeni xalaat, dañu wax am droit wax li nga xamante ne moom mooy seen gis-gis ak ni ñu ko bëgg a waxee. Tant que manqué wuñu respect, saaga wuñu, man je pense que ni mën nañu dem ci débat politique bu civilisé boo xamante ne kenn ku nekk dafay am respect. Mais parce que nit ki mi ngi wax wala boog position bi mu am wala influence bi mu am te nit ñi mu ngi wax, mu ngi dugg ci nopp nit ñi, nit ñi ngi koy dégg. Non, non, nit ki.
Il faut que ñu noppiloo ko wala il faut que kii ñu freiné ko ba fi mu bëgg jëm du fa yegg. Loolu moo am ci réew mi.
Mais tey jii yaa ngi wax instrumentaliser la justice. Bu fekkoon instrumentaliser la justice, est-ce que dinañu téye wala di woo ñenn ñi nga xamante ni dañoo fare ci ñoom te defuñu lu dul yoon?
Waaw, léegi nag foofu
Parce que bari na tey jii ci régime bi ci ngay seetlu ñoo xamante ni fare nañ ci Pastef, ñu taxaw wax lu dul yoon wala ñu porte leen plainte, justice woo leen daal di taxaw ci seeni mbir.
Waaw, loolu foofu loolu nga laaj boobu nga laaj dafa am solo.
Waaw. Waaw.
Loolu sax mooy firndeel ñun li ñu wax ci instrumentalisation boobu ngay gis noonu. Parce que ñun tey jii lu ñu gis mooy différence de traitement boobu ngay gis tey jii. Ani Ibrahima Gueye nay leer. Mu ngi ñibbi, mu ñibbi na këram.
Est-ce que demagum na?
Waaw, loolu la xibaar bi nga xamante ne moom la ñu dégg gu moom la ñu joxe.
Information bi. D'accord. Mais retiré nañ plainte bi rek.
Nee nañu dem na këram. Retiré nañ plainte, mais dañu ne procureur moo autosaisir. Ana l'action civile dafa war a continuer ou pas? Gis nañ fii tey jii ki nga xamante ne moom mooy Azoura Kayre ak ñeneen, buñ ko dee lim duñ fi jóge.
Azoura Kairé.
Ñun dañoo lima lim ba sonn. Chaque jour nañ wax, sénégalais yi xam nañ ko.
Mais dañ leen àtte.
Mais naka lañ leen attee? Dañ leen attee bàyyi leen. Mais ci beneen wàll wa, ana ki nga xamante ne moom mooy Assane Diouf tey? Assane Diouf saaga lañ ko jàppee. Noonu la ñu jàppee tey jii ki nga xamante ne moom mooy Azoura Fall ak Kayre. Ani Kayre, ani Assane Diouf? Différence de traitement boobu noonu nga xamante ne tey jii bu dee ku nekk ci opposition bi la, ay mbiram moom boo sàgganee instruction la jëm, te danañu utaat leneen loo xamante ne danañ ko gàll sa kaw pour nga gën fa yàgg. Mais bu nekkee ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci seen côté, mais nañu fexe rapidement, nañ leen dimbale, nañu xool quitte à ce que sax ñu utal la ay këyitu dof nga nekk, ñoom seen yoon newu ci. Am na jot nañ fi am ñaari dof, jot nañ fi am, non c'est clair, ñaari dof yoo xamante ne jot nañ ko fi am, fu ci ne ñu ne xel ma neexul waye dina. Léegi nag li nga xamante ne moom la ñu bëgg ñun sénégalais yi mooy justice bu tëddee njaaxaanaay. Ñun bëggoon nañu ni ñuy appliquer ñi nga xamante ne mooy les opposants suñ leen jàppee ak na muy mel ak nañ leen di ak na muy yàggee, ñu xool tamit bu nekkee les mêmes faits, ñu jéem a xool naka lañ koy gam-gamlee, ñu yemale leen ci kanamu yoon. Mais fii mu toll nii li ñu gis mooy les opposants sont persécutés et bu ñu demee ci yoon seen i mbir day yéex te danañ fa yàgg ci kaso ba. Kaso ba fees na, tàng na, ajara fees na, tàng na.
D'accord.
Man fa laa jógee keroog, yàggul dara. Donc nañ dimbali sénégalais yi ñu wàññi gaañi ci prison bi aussi, parce que là-bas c'est très difficile.
D'accord. Mi ngi noonu. Ñu wax ci leneen, beneen nouvel ordre, accord bilatéral diggante Sénégal ak fi nga xamante ni moom moo di Mauritanie. Modifié nañ nag ay règles yi nga xamante ni moo jëm ci wàllum diggante ñaari dëkk yi, dugg beeg génn beeg ak toogandi fi. Jamono ji nag ressortissant ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Mauritanie dañuy souhaiter rek pour wala sax ñi nga xamante dañuy souhaiter daal di toog Sénégal lu ëpp 3 weer. Léegi nag jamono ji dañ leen di exiger pour ñuy rek ut li nga xamante ni moom moo di carte de séjour. Bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango yi di E-Media di joxe information bi, formalité boobee nag dañ koy toléré ba wala sax dina doon benn obligation boo xamante ni procédure bi dinañ ko simplifier ba pare encadrer ko ci ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo di waa Mauritanie. Ñu fàttali ñaata la muy carte de séjour bi nga xamante ni dina valable un an, maanaam at, te dinañ ko leen délivrer ci lu tolloog 100 000 francs, benn somme symbolique à 100 000 francs ci ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo di première, ñi nga xamante ni ñoom ñooy demander. Duñ leen laaj li nga xam ne moom moo di contrat de travail ni justificatif de revenu buñ loo xamante ni dañ leen koy exiger. Mais en revanche, pour ñu renouveler annule beneen carte de séjour boo xamante ne beneen année bi lay doon, bu boobaa nag ñoom it dinañ joxe li nga xamante ni wala dinañ andi ay firnde ci ay justificatif yoo xamante ni seen ay contrat de travail la wala li nga xamante ni loolee moo leen taxa toogandi ci réew mi. Ñu fàttali ba tey sénégalais yi nga xamante ni ñoom ñoo souhaité tamit installé foofee ca Mauritanie, ñoom tamit dañuy soumettre ci dispositif yi nga xamante ni ay dispositifs yu similaire la ci dëkk boobu ak ñoom la ñu exiger. Ñoom it carte de séjour yi mi ngi toll ci 300 emru la, n'est-ce pas? Seen kii bi, seen koppar googee. Dispositif yi tamit di inscrire ci volonté bi nga xamante ni ñaari dëkk yi daan nañ ko am pour fluidité humaine, waaye itam ci wàllum Koom-koom ci ñaari dëkk yi pour que ñu xool rek noonu la ñuy doxalee mbir moomu ak coopération bilatérale bi nga xamante ni Sénégal ak Mauritanie daat nañ ko am. Mu nekk nag lu am solo, waaye itam ñu fàttali Sénégal yàgg na def li nga xamante ni moom moo di ay carte de séjour obligatoire yoo xamante ni dina fi am ci ay ressortissants étrangers. Xanaa rek ñi nga xamante ni dañoo bokk ci CEDEAO ñooñee ak li nga xamante ni loolu la CEDEAO daal di tëral ci dëkk yi nga xamante ni am na ko. Waaye moom Mauritanie moom dafa jëloon wàll woowu ci yeneen dëkk yi, même bu fekkee ni dañu bokk ci CEDEAO. Loolee waral nag ñu daal di doxalaat li nga xamante ni moom moo di seen boobale coopération bilatérale pour que rek mu doon mbir moo xamante ni ñaari dëkk yi dañ ci yem. Sa gis-gis par rapport ak décision bi.
Waaw, loolu lu am solo la. Ñu ngi massawu ñi nga xamante ne mooy les Sénégalais yi nga xamante ne ñoo nekk fële.
Mauritanie.
Waay, Mauritanie, parce que gis nañu coono yi ñuy daj fan yi ci fële nga xamante ne mooy dëkk woowu. Et wax dëgg Yàlla, mu nekk lu ñaaw. Ah, man wax dëgg Yàlla, image yi dama ko doon xool, mais dama doon wax, wax dëgg Yàlla, suñu diggante ak Mauritanie. Man je pense que ni yeggoon nañ foofu coo xam ne ci wàllu fraternité ak jëflante foo xamante ne wax dëgg Yàlla dépassé woon nañ fi. Gaa sax xëy na peut-être dans le passé amoon na ay jafe-jafe yoo xam ne amoon na fi yàggul ci bon en 89, mais ces états là fexe nañ ba dépassé woon loolu. Et puis continuer waat defaat benn coopération bilatérale boo xamante ne wax dëgg Yàlla finalement bu mucc ayib. Donc c'est des pays frères. Man je pense que ni am na ci yoo xamante ne warul daal, parce que Sénégal nga nekk sénégalais, jóge fii, juddoo fi, yaroo fi, màggee fi, dem Mauritanie, dafa daan mel ni comme sa kër nga jëm. Mu doon ñaari kër yoo xam ne dañ bokk ndey.